Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Jërë ngeen jëf suñu mbokk internetu Feeling Dakar, yéen ñi safoo à chaque fois. Alors li nga xamante ni xew na plage Cambérène, mu nekk li nga xamante ni yéeme na, yéeme na. Réew mi jot nañu sangaat ko parce que luñ fa nemmeeku dafa am benn liir buñ fa rey ba pare suul ko. Alors bu ñu jotee ci xibaar yi, ci lu ñu jot a déglu, xamal nañu kenn ku góor moom moo ko suul, moo ko rey. Xale ya fa nekkoon doon seede ni ñoom bu kooku ñëwee di toog, ñu ngi koy gis mu yor mbuus, mais bi muy gas ñoom xamuñu woon lan lay gas. Léegi finalement ñoom alors bu ñu jékki-jékkee gis cas bi demee noonu, xam rek xale comme ñoom dañoo dañ kumpa, ñu dem jéem a retrouver xool loolu. Bi ñu ko gisee, ñu gis ni que ni dafa am kuñ fa rey, mu nekk liir, neen dañ ko rendi. Alors ci lañ ginnaaw boobu ci lañ woo sapeur ak ki nga xamante ni moom mooy police. En tout cas daal, li nga xamante ni xew na suñu dëkk bi, war nañ ko mën a xool parce que jamono ji doy na waar, doy na waar boo xam ne yéeme na daal. Di leen jox lépp li nga xamante ni am nañ fa foofu noonu ci ay information, dina leen ko dëkkal fii ci Feeling Dakar. Di leen wax ngeen wéy di abonné fii ci.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.